N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo defal jaam yi ay moment yoo xamante ne moment yu baax la pour jaamu Yàlla. Jaam yi nag di si jëkkantoo ci moment yooyu pour am ci ay yiw. Ci la ñuy tuube bàkkaar yi ñu doon def. Waaye ñu ngi seede ne Yàlla kenn la, kenn waru ko bokkaale, ku ko bokkaale moom am nga bàkkaar. Ñu ngi seede ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonentam la ci lu wér, Yàlla moo ko yónni. Mooy ki nga xamante ne moo njëkk a gaaw def ci lu baax pour pousse ñu ñun ñu jaar ci yoon def lu baax lu mel ni moom. Sanga boobu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dolli xéewal ci moom, Yàlla yokk ko ay xéewal fu mu tëdd, moom sallallahu alayhi wa sallam. Sa ak saaba yi nga xamante ne ñoom seen temps bépp dañ ko passé woon ci jaamu Yàlla ak topp seen sunna Seydina Muhammad sallam. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp, moo leen seen bàyyi ñu kenn. Mbokk yi njëglu, ñu leen di ñaan, di leen ñaax pour ngeen ragal Yàlla, ngeen dolli ci li ngeen amoon, ngeen dolli pour jaamu Yàlla mu gën a sax. Di leen ñaanal ne na ngeen góorgóorlu ci temps yi nga xamante ci lañ bëgg ñëw, mooy weeru koor. Ngeen jubal ci weer bi, def ci lépp lu baax lu ngeen man rek, ngeen def ko ci, te bu leen tay, bu leen sonn. Te it ngeen xool seen bopp, ngeen examiner seen bopp, seen jëm, erreur yi ngeen doon def ci laataa koor ñëw. Bu koor ñëwee mu nekk saabu boo xamante ne day fóot lépp loo xam ne defoon nañ ko ci ay yàq-yàq, ci ay jàng-jàng. Yooyu yëpp ñu leen koy ñaan. Ñu ngi ñaan it ngeen xam ne temps du sax, day dem. Képp ku si mën a def lu baax, na nga ko ci def. Ku si mën a def lu bon, nga xelaat ko rek, yi bon la rek, nga rëcc ko, tuub ko. Weer wi ñëw, weeru tuub la. Te ñu xam ne weer bi yàggul, 29 fan la wala 30 fan. Ngoon temps bu gàtt la, temps la boo xamante ne Yàlla mën na jéggal jaam baam jaam bi bàkkaar yi mu defoon yëpp ci weer wi. Guddul nag, dafa gàtt. Ñu leen di ñaanal ne dund doomu aadama lu ñu limité la. Yàlla rek moo xam, doomu aadama ci boppam xamul yan jour lay dund, yan at lay dund, ndax dana fanaan am du fanaan, Yàlla rek moo ko xam. Ngoon lépp lu dikkal ci temps dañ koy passé ci loo xamante ne doo ci perte, nga am ci sa àdduna, mais am ci aussi sa àllaaxira. Mbokk yi, wax ne weer bi nga xamante ne mooy weeru koor, ci la wàccee Alxuraan. Alxuraan jooju nag dafa ñëw rien que pour rek pour jubal leen, pour ngeen jaar ci yoon boo xam ne yoon bu baax la. Bu ngeen ci jaaree, ngeen ne Yàlla dina leen gërëm, mais it dana leen jox ay récompense. Récompense yi mooy lan? Alxuraan ci boppam day jubal, mais képp ku ko jàng, baat boo jàng, boo defee xam nañ ko keroog, boo jàng, Yàlla daf la koy fulal 10. Bu dee weeru koor nag, Yàlla moo koy multiplier lu ko neex. Mën nañ jàng Alxuraan ci weer. Ñu leen di xamal ne weer woowu weer bu màgg la, weer bu na weer wax nañ ko war a defal ay def, dañ ko def ay naafila. Weer woo xamante dañ koy tëdd di nelaw, déedéet, ëpp naa nelaw. Weeru jëkkantoo la ci ay naafila. Moo xam geewe la, moo xam minuit la, moo xam 1 heure, 2 heures du matin, 3 heures, 4 heures, heure boo jógee rek, xam na ne weer wi kat bokkul ak weer wi nga passé wala Shaaban. Te it du niroo ak weeru Shawwal bi ñëw. Kon weer wi weeru nelaw la, weeru nawaafil la. Te it nañ ci muñalante. Képp koo xamante ne dañ la tooñ, na nga baal. Koo xamante ne tooñ na it, yow it nga bàyyi tooñ. Weer bi du weeru tooñ, weeru jéggalante la, weeru muñ la, weer wi aussi weeru def lu baax la, weeru ihsaan, weeru jàng Alxuraan waxoon nañ ko, mais weeru yërmande la aussi, te weer boo xamante ne weeru njëggal la, ak weer boo xamante ni da lay fegal safara. Nañ ci bàyyi xel. Weer bi ci boppam ci la dëgg di téye neen, yéen ko ba si suuf, daane ko suuf, ne ko duma sa morom. Weer bii la, weer bii mooy nga xamante ne dëgg day ñëw, caaxaan ñëw, mais dëgg wax ne ko maa la man.
Lu tax? Yow rek yaay oor, Yàlla mu ngi lay gis, beneen nit gisu la. Mën nga dugg si néeg nga naan, maa nga lekk, def lu la neex, waaye ragal nga Yàlla, Yàlla wax Yàlla mi nga xam moo la sàkk. Xam nga foofu dominer nga seytaane, daan nga ko. Weer bi rek nga ko mën a, weer bi kese nga mën a xiif, mën a mar, te nga gis lekk, gis naan te doo lekk. Seytaane di la ko gaaral say bët ak nu mu rafetee ak nu mu mën a taaroo lépp pour nga lekk. Nga wax ko ne ko weer bi weeru màgg la boo xamante ne ku si def lu baax day am lu baax. Xaw ma ban weer nga ma daan gaañ gaañ dama gaañe, waaye weer yi bokku ci. Weer yi mooy weer Yàlla bi nga xamante ne dafa xam ne ku ci def lu baax am lu baax. Kon nañ ci góorgóorlu foofu. Seytaane moom it dañ koy jëng, dañ koy mënate ci weer bi. Duñ ko bàyyi muy circuler di def lu ko neex jàng, déedéet. Weer bi nag ci la Laylatul Qadr ne, xayrun min alfi shahr la Yàlla wax. Weer woowu mooy weer bi nga xamante ne nañ ci bàyyi xel, mooy weer bi gën ci weer. Mbokk yi nag, dañu dugaloon dara ci xutba bi, loo xamante ne bi ñu bayaan waxuñu ko, donc tegeen ko côté pour def ko muy bayaan bi tey, boole ko ci bayaan bi def tey. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla dafa wax ci Alquran ne ñi nga xamante ne ñoo feebar ak ñi nga xamante ne ñooy tukki, dañu leen exempté, duñu woor. Mais kooku nan lay demee? Ak ñi nga xamante ne aussi dañu feebar, nan lay demee? Ñi nga xamante dañu mage lool, moo xam góor la, moo xam jigéen, nan lay demee? Ñi nga xamante ne aussi ñoom dañu ëmb ak ñiy nàmpal, nan lay demee? Ci loolu lañ bëgg a duggee, incha Allah, avant ñu jëm. Mbokk yi déglu, na ngeen xam ne ki nga xamante ne mooy tukki, Yàlla daf ko may ne mën na bàyyi koor. Bu fekkee ne distance bu muy def mat na 80 kilomètres, jéggal nañ ko, mën na bañ a oor. Mais si yan condition lay tax ne du mën a oor? Al musaafir, iza saafara al muslimu masafata qasrin wa hiya 80 kilomètres, ruxisa lahu ash-shari' fi l-fitri ala an yuqdiya ma aftara fihi inda hudurihi. Dañu wax ne ki nga xamante ne mooy tukki, muy góor muy jigéen, bu defee distance boo xamee dañuy wàññi julli, bu boobaa may nañ ko mu dog kooram, mooy 80 kilomètres. Loolu charia moo ko may. Bu ko defee kooku moom loolu la am. Détails yi nag mooy ñëw nii. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ki ko xamante si yéen day tukki mbaa mu feebar, jour yooyu xamante ne moom la wooru ci bu muy tukki mbaa mu feebaree, na ko téye. Aaya bi lay wax de, na ko compter, bu koor gi jeexee mu fay ko. Loolu la Yàlla digal ñi nga xamante ne ñoom la wax ne bu leen woor. Mais nag kooku, summa huwa in kaana sawm fi safar la yashukku alayhi, bu fekkente ne tukki bu muy tukki dem Tambacounda 150 kilomètres du ko def ci moom benn coono, boobaa mën na woor. Kado bu ko Yàlla jox la, mën na ko jël, mais moom moo xam boppam. Bu fekkente ne dem fi ba Tambacounda 180 kilomètres, 150, mais mën na boole tukki ba ak oor, bu ko mënee moom, moo xam boppam, mooy docteur boppam, bu boobaa mën na woor. Fa saama la kaana ahsan, bu ooree mu gën que mu bañ a oor. Wa in kaana yashukku alayhi fa aftara fa ahsan, bu fekkente ne bu ooree day am ay difficulté mu dog, boobaa dog bi moo gën ci moom. Fële bu amee kàttan woor, koor gi moo gën ci moom. Fii bu fekkee day lompañ, du mën a dem, du arrivé à destination, liggéey koor bi metti, bu boobaa dog moo gën ci moom, moo gën. Fële lële moo gën, fii nag lii moo gën. Fële dog continuer koor moo gën, mais fii dog moo gën. Fële amul jafe-jafe, fii am na jafe-jafe. Loolu bayaan bi wax ci téere yi gëstu. Li xawli Abi Saïd al-Xudri Jëlee ni ci benn saaba buñ naan Abi Saïd al-Xudri, Yàlla Yàlla yokk leeram. Mu ne kunna naxzu ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dañ ñëwoon ci bataille, ci benn champ de guerre ak suñu noon yi, fii Ramadan la woon, ci biir weeru koor. Fa minna saa'im, mu am ci combattant jullit yi ñoo xamante ne dañu wooroon. Wa minna al muftir, ñi mu am ci ñoom ñoo xamante ne wooruñu, dañu dog. Fa laa yajuuzu saa'imu ala muftir. Léegi ki nga xamante ne moo woor, ah, amul dara lu mu wax ki woorul. Ki nga xamante ne woorul it, ki woor amul dara lu mu ko wax. Ñu ne ah, ñu de jaaxle nañu. Waaw, kii oor kenn waxu ko dara, kële oor kenn waxu ko dara, te ñun ñëpp ñuy jullit, ñu nekk champ de bataille bi, lii moo mën a nekk. Ndekte xadis bi, aaya bi, ku nekk daf ko dégg ni ñu ko déggee. Ñu ne nag nañ dem ci gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, mu atte ñu. Biñ demee, sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne na sana Yàlla anna man wajada quwwa. Sang bi ne leen ku ne képp ki ne si yéen ku am kàttan, force, fa saama fa inna zalika xasan. Ku am force ci yéen woor, loolu moo gën ci moom. Wa yaraw man wajada dofa fa aftara fa inna zalika ahsan. Ku feebar ci yéen nag mënoo woor, bu boobaa ñàkk or bi moo gën ci moom. Muy ñaari ngëneel ci benn groupe jullit, ñi or, ñu oor, ñu dem si sang bi, sang bi àttale ne leen: ku am ci yéen force wooral, koor moo gën ci yéen. Ku lompoñ ci yéen mënoo woor ba mën a affronter noon yi, naanal nga lekk, moo gën ci yow pour nga am force. Bi ci des mooy ki nga xamante ne dafa feebar. Iza marida al muslim fi ramadan nazar. Mu ne jullit bu weer fa dafa feebar ci weeru koor, mooy xool ou bien médecin bi xool ko. Fa in kaana yaqdiru ala sawmi bima la shiddat, bima bila masaqatin shadida saam. Bu fekkente ne ki nga xamante ne dafa feebar, mu ngi moom mooy xool, bu fekkente ne mën na woor, fa in kaana yaqdiru ala sawm, bu fekkente ne mën na woor bila mashaqa shadida, te du am benn coono ci feebaram, bu boobaa mën na woor. Mais fii à condition mu xool médecin bi nga xamee ne moo koy xool, mu nekk jullit bu màndu, mu ne ko mënoo woor, day woor. Waaye moom ak mu am moo gën a jege boppam médecin bi. Man na sukkandiku si médecin, mën na sukkandiku si moom ci yaramam, selon moom ni muy dundee. Wa in lam yaqdir fa aftar. Bu fekkee ne feebar na, man mu continuer woor gi, day dog. Summa in kaana yarju bur'a min maradihi fa innahu yantasiru hatta bur'a summa yaqdi. Summa yaqdi. Bu fekkente ne dafa feebar, manul woor, day bàyyi koor bi. Bu demee weeru koor bi jeex, bu wéree day fay. Mu compter ñaati fan la amoon ci weer, mu fay ko selon jour yi nga xam ne moom la bàyyi woon bu mu feebaree. Benn. Summa in kaana yarju al bur'a min maradihi fa innahu yanzuru hatta al bur'a summa yaqdi ma aftara. Boo dee xool léegi. Wa in kaana la yarju al bur'a, bu fekkente ne feebaram bi yaakaar ne moom daal du ci wér, feebar bi feebar dafa nekk feebar chronique ci moom, mun ko boolee koor, bu boobaa day dog. Wa tasaddaqa an kulli yawmin yuftir bi mudda min ta'amin. Nga def bés bi rek, bés bu ne rek mu génne loo xam ne suur le na, dana suur benn miskin. Kooku moom day lele miskin. Loolu mooy remplacer koor gi moo waroon koor. Wóor na ko ne feebar bi mënu ci wér, def na lu ne, mënu ci wér, koor gi ñëw na, Te mënu ko boole koor, te bu wooree mën ci loolu, kooku day bàyyi koor gi, mais da koy faye ak génne loo xam ne suure na benn jullit bu dogee, comme lu mel ni kilo ceeb, togg ko ba mu baax, jox ko ko mu lekk ko. Maa bu mën a jënd kilo ceeb jox ko lu mu ko toggee moom, accompagné ko, bu boobaa dana xam ne kii kat jox na miskin lu mu lekk. Loolu nag ñu ngi ko gàndaay, ñu ngi ko jegenaayoo si waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom dafa wax ne Yàlla bi muy wax ñi nga xamante ne ñoo am difficulté bu ñu wooree, nañuy génne fitya, moo loo xamante ne dañ koy jage koor gi. Booba mu ci jublu ñi nga xamante ne ñoo doon feebar feebar yu mel nii, ñu mel ni ñooñu ak ñu tukki. Kii nag mag la moo xamante ne jigéen la am góor la, am na lu mat 90 ans ba 95 ans, mënul continuer woor, mag la. Mu ne wa iza balaga al Muslim aw al muslima sinnan min ash-shuyuxuxa, shaykhuxa la yaqwa ma'ahu ala sawm aftara wa tasaddaqa ala kulli yawmin yuftiru bi muddati mi'ati am. Kooku aussi la dal ca feebar ba chronique moo koy dal. Mag la, mënul woor, te buñ ko forcé mën na loolu, day bàyyi woor, mais jage koor gi comme li ñu waxoon ci ka nga xamante ne moo passé rek. Ñu ngi ko jëlee si wax boo xamante ne Ibnu Abbas moo ko wax. Dafa ruxisa li cheikh kabir an yutima an kulli yawmin miskinan wala qada alayhi. Moom nag day lele miskin, mais bu weer wi jeexee du fay. Moom kooram mooy joxe lu nit lekk, mu suural ko benn benn nit. Kooku mooy ki nga xamante ne dafa màgge, man lu woor, du woor, mais wooram mooy joxe lu miskin lekk, mu suural ko. Dugg nag ki nga xamante ne jigéen la, dafa ëmb mbaa muy nàmpal. Wa iza kanat muslima xaamilan fa xaafat ala nafsiha, bu fekkente ne jigéen gi dafa ëmb, mu ragal ci boppam moom loolu, aw ala ma fi batniha fa aftara. Bu fekkente ne jigéen dafa njortoo ne bu wooree moom dana loru ci ëmbam bi, mbaa doomam ji ci biiram dana loru, booba day dog. Wa inda zawalil usr xaddat ma aftaratu. Bu weeru koor bi jeexee, baal nañ ko leneen, mais lii moom daf koy fay, boo xamante ne ëmb bi am nàmpal bi moo ko tere woon mu woor li ci boppam mbaa moom ci boppam, na compte bu dee benn fan daf koy fay bu ko bi jeexee. Mais nag bu amee difficulté, am na doom, avant doom bi fer mu ëmbaat, mu ngi nàmpal, ëmb na, difficulté ñëw na, kooku lislaam may na ko muy lelee, muy joxe mudd. Dañ ko waxoon bu paree mu fay. Heureusement ou bien du wax malheureusement, xéewalu Yàlla la doom bu ko Yàlla may, da nga war a kontaan. Yàlla mu ne ëmb may xool, léeg-léeg ma may benn couple ay góor kese, léeg-léeg ma may leen ay jigéen kese, léeg-léeg ma boole ko góor ak jigéen may ko, léeg-léeg ma xañ ko, du ma ko jox dara. Kon bu la Yàlla mayee benn, avant boobu fer nga amaat beneen, bu ko tuddee dara lu dul xéewalu Yàlla. Nit bëgg na ko, Yàlla joxu ko. Nit am na ko tey, gis ko tey dee, wallahi lazim. Yàgg na ko wut, mag la. Dafa gis doomam rek dee si saa si. Am na soxna si am na doom, mu ngi fan maternité Yoff. Daf ko gis rek, allez, daanu dee.
Setal mooy mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Ku ko Yàlla may ak mu ko may rek, mu jaar ci yoon laa wax ne sant Yàlla. Ngoon mbokk yi, nañ yemal fi xutba bi. Li ci des, bu ñëwaatee nag, ñu wax la li nga xamante moom la sib, dañ cib ci koor, kenn du ci def, ak li yàq koor. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salaam, ya Salaam, ya Salaam, ya Salaam, ya Mumin, ya Muhaymin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Xanaan, ya Manaan, ya Badi samawati wal ard, ya ni'mal mawla wa ni'man nasir, tawwil lana umrana, sahhih lana badana, warzuqna rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammir kulla a'da tubbina qabla kufr ya Allah, ya Allah, wa kun asiman min kulli mahlaka, wa najjina min bala'i dahr ya Allah. Baraka ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Barr, ya Latif, ya Muafi, ya man lahu amru wa ya Shafi, anzil shifaaka makana da'i wa la tu'amilna bi ibtila'i. Ya Barr, ya Latif, ya Muafi, ya man lahu amru wa ya Shafi, anzil shifaaka makana da'i wa la tu'amilna bi ibtila'i. Ya Barr, ya Latif, ya Muafi, ya man lahu amru wa ya Shafi, anzil shifaaka makana da'i wa la tu'amilna bil ibtila'i. Bi barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Qumu ila salati yarhamkum.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.